Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bés bi. Dañ koy dooree ak xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom la Sénégalais jot tey, mu di génn àdduna Papito Kara. Moom nag ñu ràññee woon ko ci wàllu média, di def ay revue de presse ci diwaanu Sénégal. Moom nag génn na àdduna gannaaw ba nga xamante ni jëloon na gaal di dem foofe ci Espagne. Mu ngi daal ak génn àdduna, magam nag moo daal di ko fi loolee. Ba ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni moom la daal di joxe, nee na Papito Kara mu ngi génn àdduna gannaaw sedd bi nga xamante ni moom moo ko jàpp. Waaye itam seen gaal gi àggoon na, mu nekk tiis ak naqar boo xamante ni yeewoo nañ ko. Moom nag Papito Kara, ay mujj dundam gis nañ ko amoon na ay jafe-jafe ci wàllum yoon. Gannaaw boobu nag bu mu génnee la ab gaal daal bëgg a dem foofee ci Espagne ngir daal di régler situation famille. Moom nag génn àdduna, di ko jaale askanu Sénégal yëpp. Azoura Fallou bokk ci ñi nga xamante ni jamono bii yoon daf leen daal di teg loxo. Looloo waral nag waajuram bu jigéen daal di jàkkaarloog presse bi di ñaan njiitu réew mi, le président Macky Sall, daal di koy bàyyi, ndax moom sax àdduna ci ni doomam joojee jamono bi wérgu yaramam demeewul noonu. Moom nag waajuram li mu bëgg dem moo di doomam, donte nag dañ ko daal di jàpp, mu am problème ak yoon, nag nañ ko daal di bàyyi rek mu dellu ca këram. Te itam nag njuumte dong la. Moom waajuram jënoon ak askaru xabaar yi, ñu déglu ko.
Oumou Khayri Konté, damay ñaan suñu borom. Azoura Fallou maay yaayam, maa ko jur, mooy sama taaw. Xëy na lii destin la, Yàllaa ko dogal, waaye damay ñaan ngir Yàlla fee mu nekk, comme que dafa feebar, ñu bàyyil ma ko ngir Yàlla mu ñibbi sama ron. Loolu rek laa soxla, loolu rek laa leen di ñaan, te loolu rek laay ñaan autorité bi na ko bàyyi ngir Yàlla mu ñëw ci sama toog. Maa ngi gërëm na kilifa diine yi, di ñaan kilifa aada yi, ñëpp nañ ma jàppale. Loolu rek laa koy ñaan, du dara, loolu rek laa koy ñaan mu delloo ma Assane faj. Waaw, léeg-léeg nag mu nëbb ma, léeg-léeg ma cedduwu ko ba ma xam, toujours na mu woo ma, waaye ni muy waxee rek laa xam ne dafa feebar. Àddina moom ñun ñëpp lii destin la rek. Damaa bëgg nag may ñaan Macky dimbale ko rek te Yàlla tax.
Amul ñaan.
Te bàyyi ko.
Dëgg lañ ne.
Lii rek laa koy ñaan.
Omar bi.
Itam kuy ñaan ñu bàyyi doomam mooy di wayjuru Cheikh Omar Bouteye bu góor. Moom itam ni ko wayjuru Azoura Fallou waxee rek, moom itam li mu bëgg rek moo di ñu daal di bàyyi doomam, ndax jamono bi lekkatul naanatul. Li mu ñaan rek moo di nguuru Sénégal daal di jéggal doomam bi nga xam ne jamono bi mu ngi ci loxoy yoon.
Cheikh na Cheikh Omar Biteye, man maay papa ak Cheikh Omar Biteye. Cheikh Omar Biteye, man maa ko jàngal alxuraan, mu jàng alxuraan ba taal alxuraan fii ci Médina, ma dugal ko école, mu dugal école ba dem université. Bi mu fa génnee, mu ñëw ubbi internat ci seen kër ci Malika. Xamul may jàng alxuraan jàngale ba nee nañ dañ ko tuumaal loolu nga xam ne moom lañ wax ba jàpp ko. Man damay ñaan nag ñi ko jàpp nañu yërëm, bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër. Waaye jur yi sonn nañ te ñoom sonn nañ. May ñaan ñi nga xam ne ñoo am doole ba jàpp ko, nañ dawal yërmande, baal leen ñu ñibbi seen kër ñoom ñëpp. Parce que ñoom ñu jàpp sonn nañ, ñun waajur yi sonn nañ, te dootuñu guddi nelaw, te dootuñu bëccëg nelaw, lekkatuñu suur, naantuñu man. Nañu yërëm li lay war a sool yi, bàyyi ñu si njaboot, ñu ñibbi si njaboot, ñu ñibbi seen kër.
Ko nekkul ci fichier électoral bi te DGE génnewu ko ci fichier électoral bi.
Moustapha Diakhaté daal dina àddu ci mbiru Ousmane Sonko gannaaw nag bi nga xamante ni jamono bi coow li bëri na ki ñu daal di koy dugalaat ci liste électorale yi ngir mu mën a bokk itam ci élection yi. Moom nag li mu xam ne moo di DG yoonam nekku ci, nañ ko ci génne. Moom Moustapha Diakhaté ci ab waxtaan la xam ne loolee, ñu déglu ko.
Bañ ko jëkkee wax ne ko juge bi ba waa ji demee, daf ne man yoruma dugal, génnewuma ko ci fichier ba di ko ci dugalaat. Mais tant que nekkul ci fichier bi nag, du ma ko jox carte. Maanaam ñi singali Thiendella di ko yàq lu mel ne xeme, ñi ngi koy tooñ. Thiendella Fall yoonam nekku ci mbir mi. Thiendella Fall maanaam même injonction bi nga xam dañoo maanaam kii note bi ko huissier bi doon yët pour ñu dugalaat ci fichier bi, dama waxoon jamono yi ni fi huissier bi ak Ayib Daffé dañoo juum, ils sont trompés d'adresse, parce que du DGE moo ko génne ba di ko dugal. C'est-à-dire jooju wax dañ ko war a bàyyi, nañ bàyyi DGE, yoonam nekku ci lii. Dafa jox liste ñu war a génn ci fichier électoral bi ministère de l'Intérieur. Ñu bari la, du Sonko rek. Ñooñu ministère de l'Intérieur jox instruction daaf ñu génn leen ci fichier électoral bi. Mu jox liste bi ñu génne ci fichier électoral bi, jox ko DG, jot ko. Ousmane Sonko ci trouve que bokkut ci ñi nekk ci fichier électoral bi.
Kon ginnaaw mënut a nekk électeur, du mën a fale bay du mën a falu.
Bi nag ci réewum Sénégal, facture courant yi di wéy di seer. Loolu nag waral Tahirou Sarr daal di àddu ci mbir moomee. Moom nag xam na ne saako am na ay doxalin yoo xamante ni waa Senelec buñ ko doxalee woon, ñu bëree bëri ci réew mi dina leen noppal loolu. Am na ay gox goxaat yoo xamante ni tey jii kat amul ay bureau, amul dara. Foofee nag yaakaar na ni kat pour gouvernement Sénégal daal di noppal askan wi, war na mën a xool ay doxalin daal di fay def ay solaire. Bu ko defee nag ñenn ñi facture courant dina wàññeeku ci ñoom. Moom Tahirou Sarr àdduna ci ab waxtaan wax naka la ñu waa Senelec war a def daal ba dimbali askanu Sénégal, waaye itam yan doxalin lañu war a def ba mbir mi wàññeeku ci ñenn góorgóorlu yi.
Électricité Sénégal warul cher, xamu tax?
Lu tax?
Am nañu naaj. État bi moom moo bëgg tënk Sénégal, bëgg bloquer politique gu maanaam électricité solaire. Te loolu dama la jox exemple ndaw. Man dem naa Allemagne. Allemagne, j'ai vu des villages yoo xamante ne, xam nga état nan la def? Allemagne déjà mën nañu calculer maanaam dans l'année ils peuvent même ne pas avoir presque 200, nu mu tuddati, presque 16 heures de soleil. Maanaam si benn mois bi mën nga gis ils ont détecté peut-être 4 minutes de soleil à 5 minutes. Xam nga kon ñooñu pour ñu am maanaam électricité boo xam day jóge ci soleil bi day jafe.
Day jafe trop.
Mais gis nga soo jugee maanaam soo duggee si frontière allemand nga xool maanaam àll bi ni muy verte, yëpp ay champs solaire la. Te mooy ravitailler benn partie Allemagne bi, mooy ravitailler benn partie Belgique bi. Léegi ñun ñu am soleil, am naaj, tubaab yi di jël ay avion di ñëw vacances rien que pour dund suñu naaj, am vitamine D, bronzé wu. Léegi lan moo tax état mënul yërëm askan bi, mu jël zone yi nga xam maanaam mooy zone yi nga xam c'est des zones yoo xam amul industriel, amul yenn bureautique et tout, ah ñu jël leen defal leen panneau solaire, may askan bi ñuy dund ci courant bu normal? Lu tax mënuñ ko ñun? Te fii pourtant soo demee ay Saly, Petite Côte bi nii, tubaab yi fii ñëw jënd fi kër ak étranger yi am nañu fullawu ñoom. Dañuy jënd seen kër, jënd seen panneau solaire def ko ci. Moo tax ma ne la il faut que gars yi génn toog waxtaan seen programme, ñu toog waxtaanee suñu programme, ñu xool ban programme moo gën a yërëm askan bi, ban programme moo gën a jiital askan bi. Loolu am solo.
Ni ñu leen ko waxee woon sànq, Papito Kara génn na àdduna tey jii nag la ñu daal di yëg mbir moomee. Moom nag mu ngi doon jël gaal dem foofu ci Espagne, ci la daal di ñàkk bakkanam 4 fan gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi ci biir géej bi. Loolu nag la magam xamle, ñu déglu ko rek ci kàddu yi nga xamante ni xamal na ko waa askanu Sénégal naka la Papito Kara daal di faatoo.
Papa Guèye ñoo Ibra Guèye, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibra Guèye. Waaw, moom la ñuy wax ne nelaw na foofu ci yoon wi. Moom nag noo bokk benn baay. Waaw, noo bokk benn baay. Mu déparé woon Ndakaaru dem dëkk bu ñuy wax Kayaar, foofu lañ déparé. Tey nag ci boor yi 11 heures la ñu yëgal ne moom wàcc na liggéey. Ñi mu àndoon ñoo ñu ko wax ne wàcc na liggéey. Biñ déparé ci dimanche ci, xam naa bi ñu amee 4 fan la Yàlla dogal mu faatu ci biir gaal gi. Loolu daal la ñuy wax, ñun nag yëguñu woon dem gi sax, noonu daal la ñu ko déggee. Waaw, Yàlla dogal nag ñi mu àndaloon ñooñu am na ñu àgg, ñooñu ñoo woote xamal ne Pape moom bokk na ci ñi faatu. Nee nañ nag juróom benn nit ñoo faatu, ñeenti Sénégalais ak ñaari Gambien. Ña ñu woo daal ñoo ñu wax loolu, ci lañ doog a xam ne loolu wér na. Mu nangoo liggéey lool, nekk nangoo jaam Yàlla nag. Jamono yële paas sax bi ko fi Macky Sall téye ci biir kaso bi, ci jamono yooyu sax la takkoon soxna. Daanaka daa takkoon soxna ay keesu rek ñu arrêté woon ko. Yaa ngi fi doon dégg moo Ousmane Diagne mouvement kàcc kàcc. Ba mu fa jógee nag, ba mu jógee ci yooyu daal ay tolof wi kii xam naa moo tax mu ne na jóg dellu rek dem wuti liggéey, wut lum teraanga teraanga ju mu wutal waa këram. Ci yooyu daal, ci pexe yooyu daal ci la Yàlla dogal.
Noonu mu nekkoon magam di ko jàll askanu Sénégal yëpp. Papito Kara génn àdduna, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Lii moo ko doon fës tey ci xibaaru bis bi. Jërë ngeen jëf.